Sama gars yi, maa ngi di siyaar ku si nekk, ma la jox sa wàccuwaay. Babacar Fall, Babacar Fall, yow lan mooy sa problème? Babacar Fall, dama bëgg a xam lan mooy sa problème. RFM Matin, yow nga ne ñi nga xamante ne dañoo démissionné ci seeni poste, moo xam maire wala député, dañoo ñàkk fayda ginnaaw bi leen tabee ministre. Mais cumul de fonction moo fi jeex. Mënoo nekk ab ak kenn nit bëgg a nekk maire, bëgg a nekk député, bëgg a nekk ministre. Loolu doxul am réew. Loolu doxuloon am réew, taxul am réew dox. Ba yore poste ministre doy na sëkk. Sa maire nga jël jox ko keneen, kooku doxal, yow nga doxal, Sénégal jëm kanam. Waaye kenn nit bëgg jël maire en même temps nga nekk ministre, ah, wala nga nekk président ba pare bëgg nekk pap, bëgg bokk ci parti yooyu, doxul am réew. Pape Babacar Fall, yow may ñu ceeb, ah, may ñu ab ceeb soof naaw dañu bëgg a rey nii. Ah, neen ñàkk fay de war ñu woon dem la tax li daal di démissionné te ñu waxoon ko tey gii ba ko Ousmane Sonko def loon, ngeen ne deful woon lu mu waxoon. Il faut arrêter, ah, dimbal leen nit ñi. Waaye yéen sof ngeen torop. Xeetu journaliste yi amuñu, amu leen compétence gat, xamu leen ko. Toog si télé bi, di ci rajo bi, di mbeli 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 yaa xamante ne amul benn sens. Il faut ngeen respecter Sénégalais à la fin quoi. Babacar Fall, lan la yow? Chaque jour ak li nga indi, yow yaa soof, sa kanam nga taxaw ba ñu sonal. Waaye yow may ñu, yow may ñu jàmm.